École itam ak jàng ci boppam rek, murid dana siiw ci biir murid bi naan dama en tout cas sawarul jàng tubaab la moom dëgg, sawarul jàng tubaab. Am nañu ci wax ndax yooyu wér na da ci wér ci wér, waaye daal lu wér moom mooy sawaruñ ci bu ñu sóob moom labu ko da yemuñ ci daal. Loolu nag am na lu koy firi ci tàmbali bi, ndax ni ñu ko waxee sëñ bi xol yi ak xel yi la bëggoon a aar, te tubaab bi jumtukaay yi mu amoon ngir nangu xel yi ak xol yi mooy ay école yooyu mu andi woon ngir nangu ci xel yi xol yi, ku bëgg a musal say xel ak xol doo sawar, doo sawar. Loolu kon lu yomb a dégg la ci ñàkk sawar bi murid yi, ñàkk sawar ci ñàkk sóobu, ñàkk yem njàng tubaab. Waaye bu ñu xamee nag la ko juróom, loolu mooy tax kon boobu ñu demee ba loola xëy na amatul, ñu xam ne kon jëmmi làkk tubaab bi rek moom doon lu ñuy bañ, loolu lu ñuy bañ, ndax kenn moom itam nag làkk wolof, làkk wolof ak làkk aneen, lépp ay làkk la yooyu Yàlla ni mu bindee te doxe ba làkk juddu phénomène naturel la boo xam ne bindi mu te Yàlla ko bindee, te day dem ba làkk juddu ci lu français wala làkk juddu ci arabe, làkk juddu ci wolof, kon kenn mënu ko bañ a làkk ndax jëfi Yàlla la ci ak ci waxin. Waaye buñ ci sawarut te ginnaaw moo taxoon, te jamono yooyu itam xamoon nañ ni yamaana, ndax ku ñëw nag la yor wàllu doxal ci réew mi ba noppi bi ay école am ngay jànge, boobu doole ji ñu yor jeexital ji ñu am ci yow, doo bëgg mucc ca loola, doo sawar di ko dugal sa bopp. Waaye bu demee ba jom solo léegi noonu rek demee noonu, xam tam lu fi des, waaye lu ñëw rek naan ñoo moom suñu bopp, ñoo moom suñu bopp la ñu yor. Te diine ji léegi itam nag moo doole Sénégal moom, diine ji moo yilif Sénégal léegi, bu ma xew bu ñu mën di waxee diine moom moo yilif Sénégal. Kon nag mooy lañ daan ragal ci suñu njaboot, mën nañoo wax ne mën nañ ko bañ a ragal léegi, mën nañ ko bañ a ragal léegi. Kon léegi ragal njàng tubaab jël ko ragal njàng tubaab, ndax du jëmmi bañ làkk tubaab la woon, waaye la ca laxasoon ci jamono yooye moom lañ doon bañ, te loolu mën naa am ak gëtu fa mu àggoon booba, bu fekkee sax itam sore nag lañ ko ragal booba, sore nag luñ ci mën a ragal léegi. Am na njëriñ, am na njëriñ lépp loo xam ne am na njëriñ te du la yàq sa diine, da lay gën a yaatu ci àddina bi, loolu lu am njëriñ la. Ba tax na kon jël ñaan mbaa dañ koo moytu moytu ko ëpp naa def itam, loolu itam jàpp naa ne ñu war a mën a suñu jamono ji. Loolu ci misaal la ci rek. Ak yenn yi nga xam ne ci biir murid gi dañ daa wax naan ba tey ñu ko waxee ci tubaab mën nañ ko doon waxee ci moom tafsir. Tafsir da ba tey ci murid gi dañuy siiwal ne dañ koy tere. Loolu tam mënuma jàpp noonu rek la gàtte, mënuma jàpp ne day gàtt rek ñu sëñ bi da daan def tafsir wala bëggoo tafsir wala yu mel noonu, jàpp mën na gàtt. Mën nañoo wax ne kay xëy na sëñ bi am na ñu daan tere tafsir, loolu mën na am, mos na ko tere bi mën naa am, waaye lu ci mën di am it day fekk ne rek kooku da ko yow, bu fekkee kooku da ko yow moom kooku bi muy lim xam ne moom la tafsir ak caa dugal tawxiid tafsir yi ne kon moom la ñu war a njëkk a jàng. Ñaareel bi tafsir mooy nag alquran Yàllaa ko wàcce mu jëm ci nit ñi, kon da ko wàcce ngir nit ñi xam la ca nekk. Mu kenn ku ne ne kon li Yàlla wàcce ngir ñu xam ko boobu nga xam loolu ñëpp toog. Kon mooy li ñu mën a wax tey te moom bu fekkee am na lu mu ci mas a def foofu lay dugg, mooy ku ko yeewut mu ko def, ku ko yeewut mu ko def. Ndax am na lu laaj ci xam-xam yu wuute yu bari yoo xam ne moom nit ki war a am ba war a sañ wax ci alquran, ku amul sañu ca wax. Kilifa bu ne sañ naa aar njabootam ci wàllu woowu, bu ci sañut mu aar ko la doo ca dugg. Loolu lañ sañ. Ndax ngay waxe mooy jamono nañu ne sii bi am nañu bari man dañuy wax ci alquran bi jamono kilifa daanañ ko tere, ndax amuñ sañ-sañ wax ci. Nit ma man mi amuñ sañ wax ci médecine. Xam nga donc lu ma di lire ci téere médecine tam, ñu bind arab ma xam làkk yi itam man koo lire itam taxul ma sañ si, ndax du sama wàll, lu ma jàng, lu ma am yam laaj. Naka noonu alquran tam wala yeneen xam-xam yi diine itam sañu caa wax. Bu fekk am jumtukaay ko may war caa wax, loolu rek la. Waaye ne tafsir alquran waru ko def, loolu du mën a islam dëgër. Loolu da ko laaj ñu xam ko. Kon nag mun sa ñàkk ñu koy jéem a leeral nit ñi, waaye daa war a fekk ñu am sañ-sañ def ko, lay may sañ-sañ bi rek ñeneen duñ koy def ko. Kon mooy xam yooyu nga xam ne itam xaw ci dugal ko itam baax na ci. Ci wàllu xadis sax rek, xadis ci boppam ci suñu njàngin fii, njàngin cosaan majaalis, bokk ci joxuñ ko cër bi mu laaj daal. Kon alxuraan ak xadis ñaar yooyu joxuñu njël bi ñu laaj ci njàngu majaalis, ñaar yooyu nag wax dëgg Yàlla diine lislaam alxuraan ak xadis. Kon képp ku am xam-xamu lislaam nag ñaar yooyu war nga cee am, Muy ca laltaay. Kon ñaar yooyu war nañ ko gën a joxaat cër ci suñ njàngum njàng mi, moo xam ci majaalis la, moo xam ci école yi la. Làkk yi itam ñu joxaat leen moom itam cër. Ak bépp xam-xam, sëñ bi itam bi muy wax bépp xam-xam bu am njëriñ la waxoon, wa kullu ilmin bi manaafi'a yafi, ak bépp xam-xam bu am njëriñ bi muy lim xam-xam yi, ñu tuddee xam-xam diine, xam-xam ya ci làkku arab, teg ci nag bépp xam-xam bu am njëriñ. Bépp xam-xam bu am njëriñ rek war nañ koo mën a dugal ci suñu njàng. Li am solo rek mooy bu ñu yàqal suñu diine. Am na sax loolu luy firndeel ci jamono si boppam sax wax nañ ne ñu doon def, li ñu bëggoon def njariñ, te bëggoon ñu yebal ci njaboot gi, du woon njariñ moom dañoo bëggoon, dañoo sàkkam ci sëñ bi ñu yebal ci njaboot gi ñu dugg ci école tubaab loolu dem sàkkoon. Sëñ bi diisoo ceeg ñi mu daan faral di diisoo, xalaat bañ ko jox mooy ne bu fekkee école ci suñu biir lay nekk, ci ñu lay nekk, suñ xale bu ñu xëyee jàngi, bu ñu noppee ñëw dese ci ñun, boobaa dara nekk, ndax daañu mën a jël seen xam-xam, waaye suñu yar la ñuy jël, ñoo leen di yar, ñoo leen di jàng, ñu leen di yar. Kon lu leen gën leen waaye du leen wàññi. Waaye li dul gën mooy bàyyi leen suñuy doom ñu leen di yóbbu ci dëkk yi ñu fi ñoom, mel na ay Ndar wala ay dëkk yi mel noonu. Kon loolu day wane ne ko ñoom leer na ne du jëmmi làkk yi lañ bañoon, waaye anam ya mu doon amee ak la ci mën a juddoo lañ doon bañ. Bu demee ba mucc ca loolu nag, ba suñ xelal ci loolu, jàng aw làkk wala jàng ab xam-xam boo xam ne am na njëriñ, su ko moytu. Loolu ci wàllu jàng ak jàng yaakaar naa mën a royee sëñ bi la ci wàllu yees la dëkk ak jamono. Bu dee ci wàllu dundu diine moom lu bari la loo xam ne yaatu yaatu la, bokk na ci organisation yi ñu am ci yi ñu am di wàllu daayira, surtout wàllu daayira su la bokk daanaka rek wàllu addiye, moo addiye lu am kii la ci yoonu murit, mooy ñu tuddee joxe ngir Yàlla. Joxe ngir Yàlla lu am ak ponk la ci yoonu murit, lañ ci xam. Loolu nag dem ba murit yi lu ci bari daa am aw yoon wuñ ci miin rek boo xam ne li fekk defuñ ko dañ jàpp defuñ lool. Bari li fekk demuñ ba ca seen ñu yëkkati dara teg ko ci loxoom, dañ jàpp ne defuñ, joxewuñu addiya. Addiya Sëñ Tuubaa moom fekk Sëñ Tuubaa waxuma fekk diw, waaye addiya Sëñ Tuubaa ba jàpp ne war a dem ba teg ko ci loxol sa diw. Te daayira li ci bari it dañuy dajale mbir mi jamono ngir jox ko sa diw. Jàpp ne buñ ko def rek liñ bëgg a def seen biir Sëñ Tuubaa ci wàllu defuñu. Loolu lu jar xalaat la mooy ndax sëñ diw yooyu ñu ko jox itam ku ca nekk ci war a nekk moom lu ko joxe da ko am fu mu dugalaat foo xam ne du si ci nit ñi. Parce que Yàlla ñëpp xam nañ ni xam nañ moom leen doon jëfandikoo boppam. Ñu ko wut noonu ñi nekk feneen te jaar ci noonu noonu ñoom dañuy séddalewaat leen di yëpp ñu koy dugalaat ci béréb yoo xam ne dellusiwaat ci nit ñi. Danañ jox ko ay nit yu ko aajoo leen dem dugal ko ci béréb yooyu njariñ ñëpp la jox. Loolu moo tax a jóg loolu ñuy joxe kenn ku ne dañuy yëkkat ci wërsëgam di ko jox, ñu koy tuddee addiye. Loolee jublu ba mooy mu dellusiwaat ci nit ñi nga xam ne aajo woon nañ ko jàppale, ak itam biir yi nga xam ne ñëpp ko seq, ñëpp koy jariñoo, ñëpp koy jëfandikoo itam, moom ko caa dugal mu dellusiwaat ci ñoom. Jublu boobu bu ñu ko gisee danañ xam ne kon mën nañu wéy ba léegi di def noonu, di jël di teg ci loxo sëriñ diw, waaye tam bu ñu doon def directement itam def loo xam ne day dal ci nit ñi itam ba tey atte benn lay doon, ba tey atte benn lay doon. Loolu jàpp naa war nañ cee mën a def bari ci jamono li fi nga xamee ne am nañu ko bañ, ñoo xam danañ doxee noonu, gis lu amal njëriñ nit ñëpp, ñu dem laaj ci ndigal, ñu joxe ndigal ci ñu taxawal ko, wala addiya la yoo xam ne Yeesu ki jël la am téye ko ci loxoom dem ba ci sële teg ko ci loxoom. Gën ko joxe addiya ki nga xam ne daa gis luy dellu loo xam ne njëriñam di dellu ci nit ñi, tam am ndigal def ko ca, mu def ko ci. Ndigal nag am na ndigal loolu daa jar laaj, am na ci lu laaj. Ci misaal, boo gisee ab sëñ daal jàngale di lu nga dem laaj naan ndax mën naa ko jox kii, jërul. Boo gisee fu ñuy bëgg a def daara juy jàngale, jërul ngay laaj ndax mën naa ko def. Boo gisee fu ñuy fajoo wala yooyu, jërul laaj mën naa ko def. Xëy na sos yenn yi moom jar laaj ndigal. Lu mel ni ñëpp doon sos hôpital, gis nañ dëkk bi laaj na hôpital, aajo woon na ko, ñu dem laaj ndigal. Bañ tamit ndigal def ko, lañ ca def moom jarul téye seen xaalis dem ba ci dox sëñ bi jël ko joxoon ñoo yem. Kon loolu jara dinaa ci wàllu organisation ak wax doxin, rawat na ci wàllu yooyu, wàllu finance, mooy li ñuy am te ko dugal ci yoon Sëñ Tuubaa bi, doxalin wi war nañ cee mën a dëppale ak jamono. Ba léegi kenn ku ne mën na sëriñam am koy jox, Waaye nag am na lu ñu war a tëre ba am yooyu nag dañ ko jéem a sottal, loolu day dellu ci njariñ, ci njariñ day dellu mbooloo mi, dañ xam ne ku def ca lool moom nga demoon teg ko loxo sëñ ñooyam. Loolu jàpp naa ne lu jar luñ mën a royee la sëñ bi ci ak dëppaleeg jamono ak soppi suñu jamono ji. Ndax xam nañ ne niñ ko waxee, sëriñ ba ngay jox bu nekkee fa mu waree da koy dugalaat fa mu warul dugal. Waaw, nag ni jamono bindoo léegi dana war léeg-léeg nit ñi kii nañoo gisee danañ xam ne laaj na nangam, bu ko defee bu laajee ñu laaj ndigal, ñu laaj ndigal, bu dee loolu ndigal li jiir na ñu daan def. Parce que am loolu ñu gis na ci ba noppi, jàppale ku aajo, jàppale ku aajo ndimbal, taxaw ku nekk ci soxla yi nit ñi, ndigal nit nañ ko. Kenn ko mën na caa def, te lam cee def mu xam ne mu ngi koy def, mu ngi koy def sëñ bi, mu ngi koy def ci yoonu sëñ bi. Kon ak coppi ak jëleeg jamono ci wàllu boobu mën naa nekk lu mën a yaatale itam ci wàllu rawatina li ñuy tuddee, mën a tuddee mouvement associatif, te bu dee ci daanaka mooy daayira yi rek. Daayira yi daal am na wàllu yu bari yu mën a soppee, man cee dimbalee ko seeni doxin. Yaakaar naa kon ñaar yooyu, wàllu xam-xam, jàng-jàngale ak wàllu organisation, lu bari war nañ ci mën a dëppale ak jamono, man cee yeesal, royee ko sëñ, fekk sëñ bi, ndax dañoo xam sëñ bi, man damaa jàpp ne képp koo xam ne du def loolu rek, du dëppale jamono rek, jàpp naa ne dana ko wér sëñ bi daal. Ndax mbirum moom loolu mooy mbir, dëppale ak jamono mooy mbir, yeesal mooy mbir. Képp koo xam ne la Yàlla daan wax, di ko sikkale, di ko nettali, di ko sikkale ñu ko daan wax, ku nekk foofu rek li may jàpp ne wéyoo sëñ bi. Li ñu fekkoon sëñ bi ko def, li ñu fekkoon suñu baay di ko def. Inna wajadnaa aabaa'anaa alaa umma. Buñ ko waxee Yàlla du fa sax ak ñoom, waaye dinaa leen waaw, waaw, ñooñu ngeen naan leen fekkoon di nangam, waaw, bu nekkoon ci buur nag, kon loolu rek doyut. Waaye kay naan, ah, lii kat mooy def ndax moo gën, ndax moo ëpp njëriñ, ndax moo nangam. Waaye ndax bàyyi moom lan fekk wala maam lan dafa doyut. Sëñ bi ku koy roy moom doxe noonu. Laa doon def li ma ci xam ne moo dëppoo jamono tey, tey boo ko defee mu jur njariñ la ëpp lu mën a nekk tey def,